أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi nga xamee ne yéen a ñuy seetaan, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen baal àq, di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen. Jotati nañu ndigal ci Cheikh Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, waaye jotati ci ndigal ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ci kilifteefu Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi nga xam si ne mooy borom penc mi nga xam si ne fi la ñu nekk. Ñuy waajal bis boo xamee ne si ne waa daaray Jamaatul Xidma lil Quran wal Muslimina ñoo koy waaj a amal ci njiital Serigne Mbacké Lo. Tey ji nag ñuy amal avant première bi di bisu alxuraan boo xam ne ñi ngi ko jàpp la 11 mai 2023, waaye mu ngi tombeek 20 fan ci weeru kori. Bis bi nag nit ñi di ko woote, waaye ci aw wootin woo xamee ne si ne dañuy jox kàddu ñi nga xamee ne si ne ñooy jël kàddu di ko jaarale ci barab yi nga xamee ne si ne ñooñu ñoo fa nekk. Kàddu gu njëkk gi danañu jox Sëriñ Pablo muy wax ci kàddu ñi nga xamee ne ñoo jaaroon ci biir daara ji. Waaye bu ñu ci jógee tamit danañ jox Sëriñ Ibrahima Dia mu joxe kàddu ñi nga xamee ne ñooy jàngale ci biir daara ji. Bu ñu ci jógee tamit danañ jox Sëriñ Souleymane Cissé moom tamit mu wax ñu ci kàddu ñi nga xam ne si ne ñooy daayira yi. Waaye tamit danañ jox soxna Yacine Cissé mu wax ci kàddu ndeyu daara yi ak ñi nga xam ne ñooy mboolem soxna yi. Bu ñu jógee ñu jox Sëriñ Aliou Amar mu wax ci turu Baye Talla Lo, waaye tamit ak ñi nga xam ne si ne ñoo ne ci biir penc mi. Suñu jógee nag ñu daal di joxe kàddu gi nga xam ne mooy tëj jotaay bi, muy kàddu Sëriñ Mbacké Lo di borom daara ji. Kon bu ko defee mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ak di ñu seetaan rek, ñu àndandoo ak ci programme bi jox ki nga xam si ne mooy Sëriñ Pablo mu andil ñu kàddu ñi nga xamee ne ñoo jaaroon ci daara ji. Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziare xalifa général kullu murid Sëriñ Muntaxa Basiiru, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ziare kilifa ak jotaay bi, di ziare ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci biir jotaay bi, di yëkkati kàddu gi ci ndigalul Sëriñ Mbàkke Lo mi nga xam ne moo jiite Jamaatul Xidma lil Quran wal Muslimin, ak ñi nga xam ne ñoo ba nekk ci biir daara ji di jàngale, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk daara ji ñëpp te mas fee jaar te nekk ci yeneen barab. Di leen fàttali bisub alxuraan bi nga xam ne ñu ngi koy amal la 11 mai, comme ni nga xam ne moom ñi fi jaar noonu lañ ko waxee, di ko bàyyi xel bu baax a baax. Bis bi nag dafa nekk bis boo xam ne bisub alxuraan la ak xasida, mu nekk bis boo xam ne dafa kawe lool si ñun. Kon nag ñi ngi soññ ñëpp, képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu fii nga xam ne fi la nekk, ñu ngi la koy yëgal, mooy sa yëgle. Kon dañ koy tàmbale si ki nga xam ne mooy Serigne Diang bi nga xam ne moo jiite ñu jóge si daara ji, ak képp koo xam ne mas ngaa jaar si daara bi, muy góor muy jigéen muy mag ak ndaw, ñu ngi la koy yëgal, di la soññ sa teewaay bu baax a baax, ndax liggéey bi li liggéey la boo xam ne ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp. Képp koo xam ne mas ngaa jaar si Jamaatul Xidma lil Quran wal Muslimin, wala nga am si soppe, wala nga am si xarit, wala nga am si benn yëg-yëg boo xam ne am nga ko si daara ji, ñu ngi la si woo. Ak képp koo xamee ne yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah, ak nga ñu ngi lay woo si bis bi, ndax bis bi bisu alxuraan la ak bisu xasida. Di ko gën a fàttali ñi nga xamee ne ñoo jaaroon si daara ji ba jóge fi, ndax bis bi seenu bis la. Liggéey yi nga xam ne ñu ngi ko si amal, ñu ngi leen si sant bu baax a baax a baax, di ñu préparer li nga xam ne moo nekk suñ kanam, ndax ñun daara ji rek lan am. Moo tax képp koo xam ne mas nga fee jaar, wala nga am fi yéene, wala nga am fi doom ju si mas a jaar, ñi ngi lay woo si bis bi. Bis bi nekk nan ko daa defaree rek lan koy defee, bisub alxuraan la ak xasida, bisub sanc ak bisub ñaan, di si fàttaliku suñu maam ju baax ñi nga xam ne moo sancoon Jamaatul Xidma lil Quran wal Muslimin. Ñu fàttaliku waat bu baax a baax a baax si jàng alxuraan ak xasida ak ni nga xamee ne moom la fi njabootam gi santaane ñu koy defal. Kon nag ñu ngi leen di soññ bu baax a baax a baax, képp koo xam ne mas nga fee jaar, wala it nga am pas-pas bu liggéey, wala nga am pas-pas bu jëm loo jëf loo xam ne dafa jëm ci daara ji, ñu ngi lay bàyyiloo xel bu baax a baax bés bi. Ñu bokk Ànd def ko ni nga xam ne moom lañ ko daa defee waat ba bis bi jeex ñu yeewee ko ci ndigalu Serigne Mbacke Lo. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen soññ bu baax a baax. Comme ni nga xamee ne moom la ko Serigne Dieng di waxee, képp koo xam ne mas ngaa jaar si daara ji wala nga amoon yéene jaar fi wala nga am yéene liggéeyal daara ji, ñu ngi lay soññ bu baax a baax a baax a baax. Képp koo xam ne déggoo sa turit, ñu bàyyi xel bu baax a baax na xam ne yëgle bi nga xam ne moom lay yëgle mooy sa yëgle, mi ngi mel ne fekk na la ba sa kër yëgal la ko. Kon nag ñu ngi leen di sàkku seen teewaay yéen ñëpp yëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ginnaaw bañ leen nuyoo siyaare leen, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal xalifa général di Baye Fall Serigne Amdi Modou Mbène Fall, suñu borom yàggal fi loolu te wér. Ginnaaw bi loolu jàllee, kàddu yi fi jot a jaar rek, bis bi nga xam ne moom lañ daan amal moom lañuy fàttali, mi ngi tombeek nag la 11 mai 2023, mu dëppook 20 fan ci weeru kori. Moom lañ leen di fàttali, di si jiital si mbooleem sëriñu daara yi, sëriñ Seexuna Njaay Rachid ak mboolem dongo daara yëpp, ak kilifa diine yi, njabootu Seexul Xadim ak seex yi, ak rawat na waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak nji mbooloom waa Daaru Nahim ak li ko wër ñëpp. Loolu nag mooy appel. Ginnaaw loolu nag ñu ngi si soññewaat bu baax képp koo xam ne dégg nga kàddu gi mooy sa woote, ñu gën see góorgóorluwaat, gën see takkuwaat, gën a laxasaayuwaat, gën see bàyyiwaat xel bu baax a baax. Li nga xam bis bi nag ñu ngi ko daan def at mu ne, ren jii nag ñu ngi koy soññewaat si njiital sëriñu daara yi nga xam ne ñoo nekk si biir daara ji, suñ jëwriñ sëriñ Mbàkke Lo. Ginnaaw loolu nag lépp loo xam ne def nañ ko ñu dëppoog ngërëmu sëriñ bi, lépp loo xam ne ñaan nañ ko si bis bi yàlla na ko suñu borom nangu si barke bi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi wa akramil mursalin sayidina muhammadin al amin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan ak ñi ñuy teewlu ñëpp. Kenn ku nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi jotaay bu mag bu tedd bi nga xam ne ci la nekk, di jotaay bu alquran. Ñu koy woote ngir bisub alquran. Ñu ngi nuyu bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, comme ñi nga xam ne ñi jiitu ci kàddu yi noonu lañ ko jàllalee. Ñu ngi ziyaare ñëpp. Waa daairatu jamaatul xidma, ñoom ñi nga xam ne ci njiital Serigne Mbacke Lo, ñoom ñi nga xam ne ñooy jiital liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bis bi ñuy woote la 11 mai incha rabbi taala. Ñoom ñooy woote di ko yëgal, di woote ak a fàttali mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ ko baaxoo àndal. Ñu ngi leen sant bu baax ci yi nga xam ne moo weesu yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen woo ci bis bi nga xam ne moom lañ dëdmal. Commencé ko ci waa fédération jamiyatu taawun li xidmatil quran ci njiital Baye Salihu Niass. Ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, di leen jaajëfal ci weesu yëpp. Daairatu Naylul Maram ba léegi jiital Baye Salihu Niass, ñoom it ñu ngi leen ci woo. Daairatu Islaahu Daarayni ci njiital Baye Salihu Touré, ñoom it ñu ngi leen ci woo, di leen jaajëfal bu baax ci weesu. Daairatu Miftaaxu Nasri ci njiital Maam Balla An, ñoom it ñu ngi leen ci woo, di leen jaajëfal bu baax a baax ci yi nga xam ne moo weesu. Daairatu Makaarimal Axlaaq ci njiital Sëriñ Fallu Thiam, ñoom it ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Daairatu Fathul Wahab ci njiital Maam Thierno Jaxate, ñoom it ñu ngi leen ci woo. Daairatu Soppey Sëriñ Abdoulahi Wilane, ñoom it ñu ngi leen ci woo ci njiital Sëriñ Dame Fall, ñu ngi leen ci woo bu baax. Daairatu Ahibaa il Qadim li nusrati diinil qawim, waa kër Cheikh Moustapha Mouhamad, ñoom it ñu ngi leen ci woo ci njiital Sëriñ Muxtada Kare, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax ci yi nga xam ne moo weesu. Daairatu Nuuru Daarayni ci njiital Maam Góor Thiam, ñoom it ñu ngi leen ci woo. Daairatu Soppey Sëriñ Fallu ci njiital Soxna Ndak Ja, ñoom it ñu ngi leen ci woo bu baax, ñoom liggéey bi lépp seenub liggéey. Daairatu waa Ahlu Café Touba Soura ci njiital Sëriñ Moustapha Lo, ñoom it ñu ngi leen ci woo. Mbokk yi, ñu ngi ciy woote bu baax a baax a baax, comme niñ ko baaxoo wootee, ngeen baaxoo ñoo wuy si noonu. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu àggale ñu ci bis bi ak jàmm, barkeb alquranul karim. Lépp lu fi waay jëf, Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala fulalu ko, defal la ci lu kawe si njort, barkeb alquran.
Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu ci soxna yi, di nuyu suñu mbokki góor yi fi ne. Di fas yéene wax ci kàddu ndeyi daara yi di ak suñu jëwriñ sëñ Mbàkke Lo. Xanaa kàddu yi moom kàddu yi soññee rek lay doon, comme ni ko Souleymane waxee rek, ñu soññ suñ mbokki soxna yi, mboolem fu ndey daara ni ñu ngi lay soññ ci bis bi, di soññ waale li nga xamante ne nag mooy lii bi teg yi, ndax ren Yàlla dogal na ne amuñ ñu jot pour woote woon ko benn yoon, ñaar yoon lañ ci jot a jaay. Ñu ngi leen di soññ fu waay mën a ne ci kàddu soxna yi, ñu ngi leen di soññ mboolem ndeyi daara fu mu mën a ne, sa doom di jànge ci daara ji ak ku sa doom jàngewul ci daara ji, ak waa Daaru Nayim ñi nga xamante ne ñoom lañ seqal daara ji, ñu ngi leen di soññ ñëpp. Ah, di ñaan Yàlla nag bis ba Yàlla yóbbu ñu ca jàmm ak tal ak fekke. Lépp lu ci waay mën a def sa alal sa doole ñu ngi la koy dagaan. Di ñaan bis bu àggee ca bis ba nag comme nan ko daan taxawoo ci liggéey bi ak nin daan taxawoo ca baas ba, ñu ngi leen koy soññ ñëpp. Yàlla àggaluñ ci jàmm, ñu àgg ci commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, eggalee ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw loolu it, wax ji moom du gudd. Li ma ciy jiital mooy sant Yàlla ci lin bokke ci barab bi, sant Yàlla ci lin fi dëkkee ba mu fekk nu fi. Ndax sëñ Talla, li ngeen wax ni naa wax dafay fàttaliku yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu jógee Makka dem Madina, muhaajiroon yi fekk fa ansaare, te teewul ba ñuy wut xalifa ci yonent bi, Abubakrin Siddiq lañ def xalifa. Kon loolu tegtal la ni innamal muminuuna ixwatun, jullit mbokk la rek, rawatina nag ñu bokk Sëriñ Tuubaa. Kon bu ma ñëwee fii dëkk si fi ci pencum sëñ Aliou mi, Yàlla na ko Yàlla dolli leer te gën a yaatal tawfiix ji. Ñu fiy woote bis boole la ci, kooku daa war a sant, rawatina ndax woote moom importance woote mi ngi dépendre ci ki ñu wooteel. Te woote bi ñaar ngeen fi tudd, te ñaar yëpp benn la rek, mooy alxuraan ak Seyxul Xadim. Te alxuraan ak Seyxul Xadim kenn mën leen tàqale. Kon wooteel alxuraan benn bis mënu koo gën a rëy, wooteel Sëñ Tuubaa benn bis mënu koo gën a rëy. Mën na koo ëpp mbooloo nag, mais jamono ji ñu toll gisuma lu ëpp njariñ jàngale alxuraan ci def ko ci xale yi, ndax xeexum noonu lislaam yëpp mooy fay alxuraan ba kenn dutu ko jàng. Suñ ko fayee rek ñu am liñ bëgg. Inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alxuraan day jubbanti. Yonent bi wax ni bàyyi naa fi yéen ñaar am rëy ni feeg bàyyiwu leen jàpp ngeen ci ñaar yooyu du ngeen réer, mooy alxuraan ak sunnaam. Kon bu ñu wooteelee alxuraan bis ci jamono ji nga xam ni nit ñi ci ay tappale lañ nekk ak ay caaxaan ak ay sos ak ay wut àddina ak saytaane jekku leen, ñu delluwaat ne noonu noo ngi wooteel alxuraan, wuutewul ak ba ñuy woote Badar. Ndax Badar la taxoon ñu woote ko mooy fexe ba lislaam bañ a fay. Woote bii ñi fiy ñëw xam ni donga yi def nañ ci ñoom alxuraan, njariñ yu bari da cee nekk, mais ñaar rek laa ci jukki. Benn bi mooy dekkal nga alxuraan ba ñii ñoom ak kéefar mën nañ cee mucc. Ñaareel bi mooy université bi ñu taxawal, université Seyxul Xadim bii, te ñu fay yóbbu ñu mokkal alxuraan. Bu kenn mokkalul alxuraan kenn du fa jànge. Kon jiwu la ci dekkil gi ñu war a bëgg a dekkil lislaam. Ñu defe ko nag ci pencum sëñ Aliou mi nga xam ni nit ñi xamuñu ni mu toll ci Yàlla, mais nit nag fa ngay xamee nam toll ci Yàlla mooy lam samp jeexital jamuy am. Toujours dama koy wax, bu ngeen doon wër Tuubaa gii xool penc yi, la ngeen fay fekk ci lu naqari sëñ Tuubaa, bu ngeen ñëwee fii du ngeen ko fekk. La ngeen fay fekk ci ñu yittewoo lislaam, yittewoo ko alxuraan, bu fii bu ngeen demee feneen du ngeen ko fekk. Loola nag du nit ñi fi ne, ka sampoon barab bi la. Kon loolu ak cant la ñuy ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ci barkeb Sëñ Saliou. Bis bi Yàlla nekk ndam ci yéen, ci baatin certes, mais ñëpp yokkoo ci, ñëpp mucce ci. Te daara ji sëñ Mbàkke ñu ngi ñaan ci barkeb sëñ Saliou, Yàlla nañ dem ba concours bu ñu def ngeen nekk premier. Pas-pas bi rek moo koy maye, ndax moom lal nañ ko ba noppi. Fii lu fi nit bëgg bu ko amul ci yambareem la ak yaafusam, mais sëñ Tuubaa dëgg fi ne. Kon loolu rek lay wax ni sant nañ ci bokk gi, di soññ ñëpp ni ku ci dugal sa dërëm Yàlla na ko sëriñ bi ful ba bu déwénee mu nekk ay millions. Ñi nekk fii ak ña tukki, Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Sëñ mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax ca di leen siyaara, di rafetlu kàddu yu baax, di sant su borom bu baax mi nga xam ne moo ñu tawfeexal jataay bi, ci ñaanit lépp li nga xam ne moom lañu yéene sama borom àggale ñu ci lépp. Kon ñooñu ko wax mbokki waxee rek ci bis bi, bis la boo xam ne lépp day delluwaat ci alquran, di ci fàttaliku it koo xam ne dundam gépp alquran la, mooy Baye Serigne Lo. Gannaaw ban ci amee ndigal ci fi ñu ko daan baaxoo amee, Serigne Mountakha jaar ko ci Serigne Moussa Mohamed, Serigne Cheikh moom Serigne Aliou ak mboolem kilifa yëpp, ñu am yéene ànd ak njabootu Baye Serigne Lo gi, tàmbalee ko ci Serigne Dame Lo, Serigne Cheikh ak Serigne Bassirou Lo ak dongay daara yi ne ci biir daara ji, ak wëllëri Baye Serigne Lo, Baye Talla Lo, Serigne Aliou Amar ak mboolem ñi nekk ci pencu Serigne Aliou. Am yéene defe ko fii ci jàkke Serigne pencu Serigne Aliou, nga xam ne lépp alquran la, ñu am yéene defe ko foofa, di ci ñaanali Serigne Aliou suñu borom gën a dolli ay leeram, di ko ci ñaanal bu baax. Kon niñ ko waxee rek, ñi ngi woo ñëpp, góor ak jigéen, di ci jiitalit waa ginnaaw ba ñu jiitalee waa daara, ñu jiital ndey daara yi ak képp koo xam ne wëllëre nga ak soppee nga ci biir daara ji rek, yaa ngi ci biir woote boobu. Ña yéenay bokk seq ko bokk ko ñi nga xam ne ñoo nekk pencu Serigne Aliou ñëpp rek, bawuñu kenn, di ci woo wëllëre yëpp, di ci woo it sëriñ daara yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi ci rabitatul madarisul Quran faron ba Touba, Serigne Khady Jaxate jiite ko, xaliyat Daaru Nahim Tundoodi Serigne Cheikhouna Ndiaye jiite ko, ak mboolem fépp sëriñ daara nekk rek ñu ngi lay woo kon ci bis bi. Bis bi nag nañ ko waxee rek, benn jubluwaay la am, mooy jubluwaay lépp day dellu ci alquran ak xasida, fas yéene ci liggéeyal sëriñ bi, ñaan sëriñ bi liñ ci yéene rek sëriñ bi ñu taw am ci tawfeex ak ngërëmal sëriñ bi, ba lépp luñ ci yéene mooy alquran gën a jëm ca kanam, ñu am ko nañ ko bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.